Bés bii nag, noo ngi sant Yàlla bu baax ci boole gim ñu ci boolewaat, ngir bés féetewu ko kaw. Ndax bés bi bésu ñaan la, bésu fàttaliku Yàlla subhaanahu wa taala la, bésu fàttaliku ëllëg yowmal qiyaam la, bésu fàttaliku ak a ñaanal sunu bokki jullit yi jiitu ci barzaq. Kon muy bésu fàttaliku dee mi nga xam ne mënee su ca ñàkk jaar. Faw ñu fekki leen te xamuñu kañ la ak fan la. Mbokk mi, sëriñ bi nee na bés a ngi ñëw, dee gane si la, te faw nga gungi ko te dootoo delsi si kër gi. Te num la fekk noonu ngay àndeek moom. Du la may nga waaj, du la may nga tàggoo. Day damm saw làmmiñ, doo mën a wax ak kenn, yolomal say cër, doo mën a liyaar, ngay dégg ne xàjj di gis, njaboot gi tiim la, di am yaakaar ne yaa ngi delsi, dootoo yàgg. Déedéet, say fan jeex na ci àdduna, sab àpp agsi na. Ida jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Mu ne mooy gan gi nga xam ne buy ñëw du la tàggu, boo koy gunge doo tàggu sa njaboot. Te fu ne la la mën a ganee, nu ne la la mën a fekke, waxtu wu ne la la mën a seetsee. Nim la fekke sa kër, ni la la mën a fekke ca hôpital ba, mën na laa fekk ciw yoon, mën na laa fekk sa barabu liggéeyukaay, mën na laa fekk sa ndaw nga am say mébét yu rëy, tërali projet, mu yóbbu la. Mën na laa fekk sa mag nga fo sa ndaw ba fas yéene jublu ci jaamu Yàlla, mu yóbbu la. Amul guddi, amul bëccëg, amul teel na dimbali ma ba ngoon, amul guddi na xaaral bët set, amul seet ci njaboot bu sew gi xaaral bañ dëgër, amul ci li nga ma fekk baaxul may ma ma tuub. Noo mën a mel ak loo mën a am dina la yóbbu. Amul yenn pexe ngir mucc ci. Ñaata ci say bokk la yóbbu? Ñaata ci bokki jàmbur la yóbbu? Ñaata ci ñu baax la yóbbu? Ñaata ci ñu bon la yóbbu? Ñaata ci boroomi alal la yóbbu? Ñaata ci faqiir ak i miskin la yóbbu? Ñaata ci kilifa la yóbbu? Ñaata ci taalibe la yóbbu? Kon war ngaa xam ne faw sa bis ñëw, koo mën a doon ci ñooñi. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Te metti na metti woo xam ne amul kenn ku la mën a wax nu mel dëgg-dëgg. Jóge ca jàll ci yeneeni tiis ak i mettit, muy xataayu bàmmeel, wéetaay wa, sax yi jëfandikoo saw yaram, lëndamaay ba, ñaari malaaka yu rag yi lay seet si te xamoo ni ñuy mujje ak yow. Jóge ca jàll ci njàqare bés penc ak i tiisam. Fa la ñuy seete nag ndax li la indi woon àdduna matale nga ko wala déet. Lépp loo fi nekk woon fa lay leere. Laa tazaalu qadama abdin yowma alqiyamati xatta yusala an arbain: an umrihi fi ma afnaahu, wa an ilmihi ma amila bihi, wa an maalihi min ayna iktasabahu wa fi ma anfaqahu, wa an jismihi fi ma ablahu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi sunu boroom dina ko laaj ñeent yi yowmal qiyaama: dundam gi ci lan la ko sànk, xam-xamam ci lan la ko jëfe, alalam fu mu ko jële ak ci lu mu ko dépensé, dooleem ci lu mu ko jeexal. Mbokk mi, sëriñ bi nee na ndax yaa ngi bàyyi xel dee ak la ca gannaaw? Nit a ngi lay won gannaaw, nga jàpp deram bi, lu ne nga teg ko ca, yàq ko yaxeet, lu ñaaw lu ne nga wax ko ko, di tudd ay sikkam ak di ko sosal. Al ghibatu ashaddu min az-zina. Qiila wa kayf? Qaala ar-rajulu yazni thumma yatuub fa yatuubu Allahu alayhi, wa inna saaxiba al-ghibati laa yughfaru lahu xatta yaghfira lahu saaxibuhu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na jëw moo gën a bon njaalo. Ñu ne ko loolu nu mën a nekke? Mu ne ki njaalo mën naa tuub, Yàlla jéggal ko, waaye kiy jëw Yàlla du ko jéggal mukk fii ak ki mu jëw jéggalu ko. Sëriñ Tuubaa tamit nee na boo xoolee sa jëmm ba xam ne am nga sikk, lijjanti ba raxas ko war na laa doy ba doo xool sikkus jàmbur. Nee na boo xoolee sa jëmm te gisoo ci benn sikk te muy lu jafe, ñàkk ko ba sikk du ca tàbbi war na laa doy ba doo xool sikkus jàmbur. Kon nit ki warta am jotu tudd ayibi jàmbur. Mbokk mi, sëriñ bi nee na ndax yaa ngi bàyyi xel dee ak la ca gannaaw? Yaa ngi teqale ay bokk, ku ne nga dem ca di wax ci moom, di wax ci moroomam lu leen di noonale, di wër di rambaaj ba ñuy bañante ak dawante.
Laa yadxulul jannata nammaamun. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ab rambaaj du dugg aljana. Mbokk mi, sëriñ bi nee na ndax yaa ngi bàyyi xel dee ak la ca gannaaw? Nee na lu yàgg-yàgg da nga ci jaar de. Yaa ngi jaay, faale woo riba, jéemoo xam charte jaayante, ba tax na nu gën a mën a amee xaalis rekk baax na. Di liggéeyal nit mu fay la te mënta am la mu bëgg, mënatu sa jot xaalisam, nga di ko dawloo rek. Bu yowmal xiyaamee def na seet dërëm bu ne foo ko jële ak foo ko dugal. Te Sëriñ Tuubaa nee na boo lekkee lu léwut deeful nangu sa jaamu Yàlla 40 guddi, nga boole ca nag bàkkaar ba. Mbokk mi, sëriñ bi nee na ndax yaa ngi bàyyi xel dee ak la ca ginnaaw? Da nga ci jaar de lu yàgg-yàgg. Yaa ngi liggéeyloo nit ba la nga bëggoon lépp sotti, mënta fexe ba jotu payoor, nga di ko dawloo, di ko joxi àpp ba mu mujj xaddi bàyyee la ak Yàlla, nga jàpp ne yaa ca ne. La tuaddanna alxuquuqu ila ahliha yowma alqiyaama xatta yuqaala lishaati aljalxaai min alshaati alqarnaai. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ku amel moroomam xàq da nga ko ko fay yowmal qiyaama foo mën a jaar. Mu ne ba ci xar mi am ay béjjën, mbëkk mi amuti béjjën, sunu borom dina ko jox ay béjjën mu fay bu boobaa. Sunu borom dafa maandu. Li dox sa diggante ak moom mën na la ko baal, waaye àq yi dox sa diggante ak sa moroomum jaam, jaam bi rek moo la ko mën a jéggal. Lu ko moy da nga ko ko delloo ca bésu fayantoo ba. Mbokk mi, sëriñ bi neen ndax yaa ngi bàyyi xel dee ak la ca gannaaw? Buy ñëw nee na du tàggoo de. Yaa ngi sàggane jaamu Yàlla yi, doo julli na mu ware, doo wor na mu ware, doo génne asaka ci sa alal ju ko mate, doo ca dimbalee. Yàlla bàyyi la di la seetaan, nga jàpp ne ñàkk a def yooyu du la wàññi dara. Waaye na la leer ne innakum yawma alqiyamati tubaathuun. Yàlla dina dekkal ñépp yawma alqiyaama ngir seet jëf yi. Man jaa bil xasanati fa lahu xayrun minha wa hum min fazai yawma idin aminun. Wa man jaa bi sayiati fa kubbat wujuhuhum fi nneer hal tujzawna illa ma kuntum taamaluun. Boo defee lim la digal te mooy lu rafet, mu fay la lu ko gën fopp. Boo moyee ndigalam moom subhanahu wa taala te mooy def lu ñaaw, mu tàbbal la sawara, ndax nee na li nga jëf rekk lis lay fay. Li kulli imri'in minhum maktasaba min al ithmi, lu waay jëf boppam. Mbokk mi, sëriñ bi nee na ndax yaa ngi bàyyi xel dee ak la ca ginnaaw? Nee na day bette de. Yaa ngi bañ nit ki te amul benn yilla, di ko añaane, di ko yéene lu bon waxtu wu ne te defu la dara. Bëggoo mu seq benn jéego, nga jàpp ne yow rek yaa war a dox, di ko waxal lu ko nit ñi bañe, nu mu doxale nga jële ko nu ñaaw. Waaye ji xanaa seetoo Yàlla ci ni nga mel. Sëriñ Tuubaa nee na añaane gi ngay añaane nit du ko wàññi dara te du la jariñ dara, da lay wàññi sax. Ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na kañaan day lekk ab xol ni sawara di lekke mat. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne ak ndox mënta weesu añaan. Mbokk mi, sëriñ bi nee na ndax yaa ngi bàyyi xel dee ak la ca ginnaaw? Bu la dikkalee dina la leer ne inna wa'dallahi xaqun, sunu borom lu mu wax def ko. Yaa ngi nuur ci sa bànneexu bakkan, lu mu la wommat jëme nga topp ko, doo seet li lay jariñ ëllëg, waaye li la neex rek, di dund ci kaw nit ñi, di jëfandikoo sa daraja ci seen kaw ngir sa bakkan wala sa ndombal tànk ngir sa bëggu bopp. Delloo sil sa xel bu baax te xam ne àdduna léppay jeex. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi fàttali suñu bopp te di leen fàttali ne dara taxunoo ñëw àdduna lu dul nu jaamu subhanahu wa taala te bañ koo boole ak dara. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. Ñëwuñu fi ngir fo ak i caaxaan, ñëwuñu fi ngir topp suñu bakkan ak def lu nu neex. Dañ fee ñëw ngir liggéey, te liggéey bi mooy sax ci ndigali suñu boroom yi suñu kemt lay kàttan, di moytu ay tereem lu nu man. Ku wàcc mu fay la kemt lay la nga jëf. Fa man ya'mal mithqaala darratin xayran yara wa man ya'mal mithqaala darratin charran yara. Kon sëriñ bi nee na nanu góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi bu baax a baax, rawatina farata yi, lu mel ni julli juróom, woor weeru koor, natt azaka ci alal ju ko mate, aj Makka bu jàppandee, lépp nu dëppale ko sunna Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam, di xeñtu lépp lu baax te di ci def lu nu man, bañ caa xeeb dara, ndax lu baax du doy ëllëg yowmal qiyaama. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: law anna rajulan xarra ala wajhihi min yawmi wulida ila yawmi yamuutu hariman fi taa'ati Allahi azza wa jalla la xaqarahu dalika al yawm wa la wadda annahu rudda ila dunya kayma yazdaad min al ajr wa thawaab. Donte jaam bi dafa sax ci jaamu Yàlla, mësu ko mooy bi mu juddoo ba nim faatoo ci màggat lool, bu yowmal xiyaamee dina ko xeeb lool. Te buñ nee ko lu la gënal fii nga taxaw nii, mu ne dellu àdduna ba mën a dolli sama payoor. Kon segam yaa ngi noyyi, yow mi demagut, sëriñ bi nee na fexeel ba sa noo gu ne bañ a neen, ngay ñaq ci liggéeyal Yàlla.
Di wax lu neex Yàlla, di dox ci lu neex Yàlla, te moytu ab safaan, bañ caa xeeb dara. Bu nu juumee ba tàbbi ca, bu nu ca yàgg, nañ ca dal di génn fasaasa, niki buñ tegoon sunu tànk ci aw xal, nañ koy gaaw a teggee. Wa tuubu ila Allahi jamian ayyuhal muminuuna laallakum tuflixuun. Te nuy saxoo tuub fun mën a toll, te di ko sellal ngir sunu Borom jéggal nu ci yërmandeem sunuy rëcc-rëcc, di sàmm sunuy cër bu baax, rawatina sunu làmmiñ, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na: aktharu xataaya bni aadama fi lisaanihi. Li ëpp ci ñaaw téefi jaam bi, aw làmmiñam moo ko ko yóbbee, muy jëw, rabaaj, wax lu du dëgg, wax lu la leeru, yàq deru jàmbur, siiwal lu muy nëbb, di waxtaane ayib jàmbur ak yu mel ne ñoom. Yii yépp nag, buñ la waxoon li ci suñu Borom dëxale, dootoo jege fuñ koy defee. Yàlla na ci suñu Borom tabaraka wa taala musal. Gannaaw loolu, mbokk yi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di dénk nu boole suñu bopp, bennale suñu bopp. Bokk na ci li suñu Borom gën a bëgg jullit yu boole seen bopp. Bokk na ci li suñu Borom gën a bañ jullit yuy xàjjali ko. Wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, mooy lim nu digal. Kon dara dara wërta tax nu teqali ko. Kenn nit waru noo mën a teqale. Mbooloo mu tas mu ne bëgg-bëgg yaa wuute. Ay bëgg-bëgg nag bu ñu sofaanoo, noo mën a def yoon yañ leen di sàkkoo sofaanoo. Te koo bokkalul foo jëm du ngeen mën a ànd, wala bokk da nga tardé, ndax da nga ànd ak moom ba fa mu jëm nga door a dem fa nga jëm. Bu nu bennalee suñu bopp nag, bu nu bennalee suñu bëgg-bëgg nag, def ko muy Yàlla kese, moom dong di suñu jëmukaay, lu ñuy jëf def ko ngir moom, lu ñuy wax wax ko ngir moom, faaw nu mën a ànd, te suñu Borom dina sotti yërmandeem suñu kaw. Wuutee jikko waru noo mën a tee booloo, ndax ci la ñuy defarante, ci la ñuy mottalente, ci la ñuy jariñante. Wuutee sëriñ waruñoo mën a tee booloo, ndax ñoom ñëpp Yàlla mooy seen jublu te moom la ñu jubluloo. Ñoom ñëpp li Yàlla digle lañ ñu digal, li Yàlla tere lañ ñu tere, te Yàlla dañoo digal nu booloo, tere ñu nu teqalikoo. Kon lépp lu nu teqale, nañu jàpp ne pexam seytaane rekk la. Nanu bennoo, bañ a xajal seytaane suñu diggante, bennoo ba doon wenn say, ba dara du nu mën a teqale. Nu àndandoo gungente ci yoonu Yàlla wi te bañ cee dugal daray àdduna, wettilente, dimbalante, sunuy sëriñ jiitu ñu topp ci, te gën a leen teg sunuy sëriñ ak seenu rawante ñu bàyyee ko Yàlla moom mi dara umpul, te nu maandu ci nun taalibe yi, ndax sunu ñàkk a xam dara ak sunu matadi moo tax nu joxe sunu bopp ngir nu womman nu ba àgg ci Yàlla. Waaw, léegi xamoo fi ngay jaar bañ lay wommat, nooy mën a waxe jaarale ma fii wala jaarale ma faa, wala nga wutal sëriñ bi fa ngay fooy jaar. Waaye ji bokk yi, yoon wi ñu suñu sëriñ tëralal te tànnal ñu ko mooy booloo doon benn, di yëkkateendoo, di tegandoo, wóolonte, bëggante, soppante. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa tahabba rajulaani fi llahi illa kaana ahabahuma ila Allahi azza wa jalla ashaddahuma xubban li saahibihi. Ñaari bokki jullit yu bëggante te Yàlla rekk a tax, sallallahu alayhi wa sallam nee na ka ca suñ boroom gën a bëgg mooy ka ca gën a bëgg moroom ja. Mu ne: man ahabba rajulan lillahi fa qaala inni uhibbuka lillahi fa daxala jamian aljannata fa kaana alladi ahabba arfaa manzilatan min al axar wa axaqa billadi ahabba lillah. Jullit bi bu bëggee moroomam te Yàlla rekk a tax, ne ko dama laa bëgg te Yàlla tax, buñ duggee aljana ñoom ñëpp, ki gën a bëgg moroom ja mooy gën a kawele kër, te moom la Yàlla di gën a bëgg. Te ñuy dimbalante, di suturaalante. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: man nafasa an muminin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmi alqiyamati, wa man satara musliman satarahu Allahu taala yawma alqiyamati, wallahu taala fi awni alabdi ma kaana alabdu fi awni axihi. Ku teggil mbokkum jullitam njàqare àdduna, Yàlla dina ko teggil njàqare ca àllaaxira. Ku suturaal mbokkum jullitam, Yàlla dina ko suturaal yawmal qiyaama. Te fii ak jaam bi mi ngi dimbale moroomam, Yàlla di ko dimbale fu mu toll. Ñuy laabiirante, di waxante dëgg, tey bañ a jeyante. Jamono jii nag, bu gone waxee dëgg ñu ne daa réew, bu mag waxee dëgg ñu ne daa bari tàngoor. Te ànd bu laluwut ci dëgg ci tas la jëm. Te ñuy wormaalante, di bañ a yàqantey der wala jëwante. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna rajula la yuuta kitaabahu yawma alqiyama manshuran fa yaqul: ya rabbi, fa ayna xasanaatu kada wa kada amiltuha laysat fi saxifati? Fa yaqul: muxiyat bi igtiyaabika annaasa.
Bu yowmal qiyaamee, sallallahu alayhi wa sallam nee na da nga gis koo xam ne buñ ko joxee téeréem biñ bind ay jëfam, bu ko xoolee danaan: yow sama borom, ana jëf ji ma jëfoon barab sàng, jëf ju rafet ji ma jëfoon barab sàngam ak ci waxtu sàngam, gisuma ko ci sama téere de. Sunu borom ne ko far nan ko bu yàgg ngir jëw yi ngay jëw nit ñi. Te ku ñu ñëw fi yow di yàq sa deru morom, bu ko ko may, na nga ko défendre, maanaam na nga ko aaral ab deram. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: man dabba an ardi axiihi fi lgaybati kaana xaqan ala Allahi an yuctiqahu min annaar. Képp koo xam ne aar nga sa deru morom fu ñu koy yàqe te nekku fa, sunu borom warlu na la sa mucc ci sawara. Mu ne: man nasara axaahu muslima bil gaybati nasarahu Allahu taala fi dunya wal axira. Képp koo xam ne dimbale ne mbokkum jullitam fu ñuy yàqe ab deram te nekku fa, Yàlla dina ko dimbale àdduna ak alaxira. Mu ne tamit: maa min imri'in muslimin yansuru musliman fi mawtinin yuntaqasu fiihi min ardihi wa yuntahaku fiihi min xurmatihi illa nasarahu Allahu fi mawtinin yuhibbu fiihi nusratahu. Fu ñu yàqe derub sa mbokk, sa mbokkum jullit, wala ñuy xotti xormaam, nga défendre ko, sunu borom dina la dimbale fa nga ko soxlaa. Ñuy nemmi konte di ziyaarante. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: man zaara axaahu almumina xaada fi rahmati xata yarja, wa man aada axaahu almumina xaada fi riyaadi aljannati xata yarja. Mu ne boo ziyaare jee sa mbokkum jullit te Yàlla rek a tax, yaa ngi xuus ci yërmande Yàlla ba keroog ngay dellu sa kër. Mu ne boo seetee sa mbokkum jullit mu tawat te Yàlla rek a tax, yaa ngi xuus ci jardin yi àjjana ba keroog ngay dellu sa kër. Mu ne: inna almuslima ida zaara axaahu almuslima shayaahu 70,000 malakin yusalluuna alayhi wa yaquluuna allahuma kama wasalahu fiika fasilhu. Jullit bi bu jógee di ziyaare ji mbokkum jullitam te Yàlla rek a tax, 70,000 malaaka ñoo koy gunge di ko ñaanal sunu borom sotti ay xéewal ak yërmandeem ci kawam ba faw, te seenu ñaan ñoom malaaka yi sunu borom du ko delloo mukk. Te fu ak réeroo amee suñu diggante, nanu gaawtu defar ko ba déggoo am, te bu nu ak rëy jàpp mukk ba duñ nangu, baa nuy yëg suñu bopp ba jàpp ne xalaatu kenn wërta gën suñu xalaat. Te fu nu seytaane ma ne ngir sunu matadi ba ak dogoo nar a am sunu diggante, na kenn ku ne taxaw ci defar te bañ a seetaan. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: man aslaxa bayna annaasi aslaxa Allahu taala amrahu wa aataahu bi kulli kalimatin takallama biha itqa raqabatin wa yarjaa maghfuran lahu ma taqaddama min danbihi. Mu ne ku defar diggante ay nit, sunu boroom dina defar mbiram te dina ko defal ci baat bu wax bu ne ca defar ga mu mel ne ku goreel ab jaam ba keroog muy dellu këram, te dina ko jéggal bàkkaaram yi jiitu defar googu. Sallallahu alayhi wa sallam wax na, dafa wax Abu Ayub: ala adullukum ala tijaratin? Qaala Abu Ayuba: bale. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: sil bayna annaasi ida tafaasalu wa qarrib baynahum ida tabaadu. Ndax duma leen tegtal am commerce? Abu Ayub ne ko ah kay. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: fu diggante nit ñi yàqoo, defaral; fu diggante nit ñi soree, jegee leen. Am commerce nag ëpp ko bénéfice. Te ñuy joxante cër, di bañ a xeebante, kenn bañ a gis ngëneel ci kaw moroomam. Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn xutbaam ne: yaa ayuha nnaas, inna rabbakum waxidun wa inna abaakum waxidun, ala la fadla li arabiyin ala ajamiyin wala li ajamiyin ala arabiyin wala li axmara ala aswada wala li aswada ala axmara illa bittaqwa, inna akramakum inda Allahi atqakum. Ba xadis ba jeex. Mu ne yéen nit ñi, na ngeen xam ne yéen a bokk boroom muy Yàlla subhanahu wa taala, yéen a bokk benn baay muy Aadama alayhi salaam. Kon naar bi gënul ki doonul naar, ki doonul naar gënul naar bi, ku xonq ki gënul ku ñuul ki, ku ñuul ki gënul ku xonq ki, ci lu dul ragal Yàlla. Mu ne ki gën ci yéen kon mooy ki gën a ragal Yàlla subhanahu wa taala. Te nuy muñalante tey jéggalante te Yàlla rekk tax. Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax Sayyidina Ali karamallahu wajhahu: ala adulluka ala akrami axlaaqi dunya wal axira, an tasila man qataaka wa tu'ti man xaramaka wa taafuwa an man zalamaka. Ndax duma la tegtal jikko yi, jikko ji gën ci jikko yi àdduna ak alaxira? Sayyidina Ali ne ko: aha kay ya rasulallah. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: képp ku la bàyyi na nga ko jëli, képp ku lay xañ wala bu sañoon doo am, dee ko dimbale ci li nga am te bañ koo topp, te ku la tooñ na nga ko jéggal.
Ndax man laa yaxfiru laa yuxfara lahu, ku dul jéggale Yàlla du ko jéggal. Mooy li Cheikh Mouhamadul Moustapha waxoon: ku ma mas a tooñ jéggal naa la, ku ma mas a mere neexal naa la, ku ma mas a bàyyi jëriñ naa la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.